صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Di cër bu nu fonk, di cër bu nu yemalewul ak dara, di cër bu nu am ñun dong nag, bu nu bokkul ak kenn. Cheikh Abdou Karim Touré rek ko am ak njabootam. Ñu fonk ko lool nag, bëgg cër bii nga xam ne soxna Jaara yi nu sédde. Kero ba nu njëkkee yóbbu añ bi yot ko sëñ Muntaxa Basiru, ba nu ko jëkkee yóbbu la sëñ Muntaxa ni jiitu ngeen te kenn du leen jot, te ku ngeen romb raw ngeen ko. Ndax lii cër la boo xam ne sama kër Baay Abdou Karim Touré lan ko cërale. Bu doon luy jaay dama koy jënd. Seex bu ne bëgg na ko waaye mënuñu koo am, ndax sama waaj, sama kilifa gu baax gaa ko joxoon kër Seex Baay Abdou Karim Touré. Kon nag maa demel fan ma jéy, ñun am nañ lu kenn amut, ndax tuut tànk yi di soxna Jaara Buso di jànge Alxuraan, ñu cërale nu ko ne bu ñuy ñibbi yéen a leen di toggal ak ñun. Lu nu def rek gisuñu ko, lu nu def gisuñu ko, lu nu def ren xeeb nañ ko, bu déwénee ñaan na noo def lu ko raw. Di ñaan sunu sang yii fi Yàlla bàyyi, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Di ñaan sunu sang yi dawlu, yal na leen Yàlla acca àjjana ya gën a kawe. Naqar de lan fi bàyyi gàddu bàyyi, bàyyi wuñ fi leen ni ñu ñaanal ñii fi sunu borom bàyyi. Ñu ñaan ci Yàlla ent beeg Serigne Touba ak Cheikh Bassirou, yal na Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër, bàyyi noog ñoom ban di leen weer ak a weer. Sët yii nga xam ne ñoo fi nekk bëgg lu baax lool, jàppale seen waajur yii, noppal leen ci lépp, noppal leen ci lépp, yanu cër bi lool. Soxna Jaara yi ñor leen lool, Poroxaan ñor leen lool. Lu nu mën a woote ci Serigne Bassirou rek, sët yi ji téye nañ ko. Ñoo ngi leen di ñaanal ci barkeb seen maam, yal na Yàlla guddal seen fan. Fu nu bëgg a yegg, yal nañ fa yegg. Ñun taalibe yi day kontaan nan, sunum xel dal na, tiitu nu, jàqu nu, du nu dëpp, du nu daw, du nu daay nag. Ñoo ngi ci kër Cheikh Abdou Karim Touré ba ban nu yóbbu ca penku jumaa ja. Yal na yeex. Jërë ngeen jëf, kontaan nan, sunu xol sedd na. Sët yi jàppale nan ñin, jàppale nan nu, téye nan nu, tenir nan kër gi, jàppale nan seen waajur yi. Yal na Yàlla guddal seen fan. Jërë ngeen jëf gàtt.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.